Ñu wëy dem ca réewum Amérique, incha Allah fas yéene naa dalal lu toll ci juróomi réew le 9 ba le 11, muy forum boo xam ne fas yéene nañ ko def foofu, Alaaji Moodu. Kon Assane, muy daal kon loo xam ne ginnaaw forum ba woon ci Espagne, Ousmane Sonko demoon na ca Chine, Trump daal invité na juróomi réew yoo xam ne Sénégal ci la bokk. Muy le 9 ba le 11.
Waaw, am na solo son yi bu njiiti réew yi nga xamante ni bari nañ doole, dañuy war di def nii, di xool yeneen réew yi, même bu fekkee ne sax ñoo tolloo doole, ñuy wootante, di waxtaan, di invitante, di dalalante, di gisante, di waxtaan ñoom ci seen biir, ndax loolu dana indi jàmmoo, te jàmmoo rek moo am, moo war a am ci doomu aadama yi nga xam ne Yàlla sàkk nañu bàyyi ñu fi. Mais bu kenn ku nekk jéemee dem ak sam réew, jéem a fuuyoo ak sam réew, jéem a def leneen ak leneen, day doy waar. Kon Macron lii mu def nii.
Trump. Trump.
Trump, waaw, Trump li mu def nii lu baax la. Bu wooyee ñi tey waxtaan ak ñoom, bu ëllëgee mu woo ñi, mooy bu ginnaaw subaa bu ñu ko wooyee mu daal di ñëw ñu waxtaan. Loolu lu am solo la, loo xamante ni ñi ngay xaar lan moo war a tukkee sa waxtaan wa.
Lu war a tukkee ci waxtaan. D'accord, ndax loolu du tontu ñi nga xam ne jàppoon nañu président Diomaye bu ñëwee gàcce la ci Sénégal, président yëpp toog, Trump toog, Joe Biden toog, comme ni ko waajo doon waxee, ñeneen ak ñeneen ñëw toog, nee na mu war a ñëw. Lan la ñuy wax waa réew mu tey ab président bu nekk bu bokk ci président yi ëpp doole di invité juróomi réew ci Afrique, tànn ci Sénégal? Kon am na par diplomatie, ci diplomatie bi ñuy xasee Sénégal, kon avancement am na.
Non, loolu ñàkkoon a adapté la rek ak ñàkk a am vision, maanaam gis-gis bu gàtt la ak xel mu ñaaw, soxor ak soof ak tayel.
Soxor ak soof.
Waaw, yooyu yëpp la woon. Ab président ñëw nga naan kii ni muy taxawee ak ñee, da nga war a am vision bu gudd.
Ak ni muy Waaw.
mooy li am nii. Lii ko amul vision mënoo koo gis. Waaw, léegi nag ki am ñi amoon vision gis nañ ni kii ñu fal nii mérito na lu ne. Suñ borom mi nga xamante ni moo ko fal, suñ borom moomu dana ko aaral boppam, téyel ko boppam ba nga xamante ni li mu bëgg dana am.
D'accord.
Beneen bi si kii bi it Si takk der yi lim si wax it am na solo.
Kan? Waaw.
Yàggagut foofu.
Ah.
Non, benn sujet bi la.
Ah.
Waaw, voilà, foofu dama ko fàttee sàppatu sax. Muy li am fii.
Waaw.
Dafa mel ni jël na ci ay mesures yu sévères.
Waaw.
Muy daal nañuy lijjanti ñen ñoo def jëf jooju, maanaam ñi faat xale yi.
Waaw, loolu son bi dafa am solo te président Bassirou da see war a yëkkati ay kàddu, ndax bi mu toogee léegi rek jiiñ nañ fi ñi ñeenti yoon yoo xam ne dañuy wax ni dañoo rey nit, ñeenti yoon lañ leen ko fi jiiñ. Amoon na ba nga xamante ni taaloon nañ tataaba, amoon na barki démb rek.
Tata ban la?
Bi ñu njëkkee rey nit foofu, ab tata lañ taal, mooy ki ñu ramaasoon ñu ni dañ ko rey.
Fan la, Yoff?
Fii Pikine, ko ñu topp ñoom bi ñoom ñu mer ba taal tata. Bu yàggut léegi amaatoon na fi. Bii rek moo mujj. Yooyu yëpp ñu ni dañ leen di rey. Wax dëgg Yàlla, teyit ni mu ko waxee rek, ñun ay doomu aadama lañ ñun ñëpp, mais dafa am loo xam ne moo ñu tënk. Buñ sa tënkoo nag, yow mi nga xamante ni yow la ñu dénk ñooñu, war ngaa mën a jàngloo maîtriser nit. Nit bu yoroon fital sax, yow nga yor fital, moom bu dee jéem a tiire sax, war ngaa mën a fexe ba maîtriser ko ba nangu fital gi te doo ko dóor. Waxuntuma laa nag koo xamante ni da nga koo jàpp, manoote ko, mënatul dara, kooku sa yaram war naa mën a tax daw nga yëkkati dara di ko jëmale mukk. Manoot yeeg yooyu yëpp daal nañ xoolaat, xam ne nit ñi duñ ay xar. Président Bassirou na gën a wax ak ñi nga xamante ni ñooñu ñooy takk der yi, ñi ñuy jàpp, bu ñu leen dee jàpp, si yan oto lañ leen war a dugal, bu ñu leen si dugalee, bu ñu leen yóbboo, fan lañ leen war a wàcc, bu ñu leen def garde à vue, nan lañ leen war a defee garde à vue. Gis nga police moom macha Allah, mais gis nga côté gendarmerie, gendarmerie tey bu ñu la jàppoon, boo demee bu ñu la doon garde à vue, 4 fan boo ko fa doon am, dañ lay summi ba nga desee caleçon, si karo yi sedd guy lañ lay fanaan loo. Doo sol benn yére. Yaramu neen ngay def police, gendarmerie. Si garde à vue bi nee nañ da ngay ah man kay bu ma laajee ni leen lan moo tax ñii ñu def garde à vue duñ sol ay yére, bu dee gendarmerie, bu dee police moom li nga sol boo ñëwee noonu lañ lay garde à vue.
Ah, bu dee gendarmerie dañ lay futti.
Bu dee gendarmerie da ngay sutteeku ba dese caleçon, moom ngay toogee foofa, bu dee 3 fan it moom nga koy sol.
Loolu nee nañu réseau de sécurité la.
Réseau de sécurité kay mooy nga bañ koo tëj, bàyyi ko fa. Réseau de sécurité.
Non, réseau de sécurité mooy boo ko déggee mooy dañ lay bañ a bàyyeeg loo xam ne mën ngaa lor sa bopp. Mu mel ni ay ceinture.
Man Yére nag, yére yi moo ko naroon a summi, xoj sama bopp pour xaru, damay mbëkk miir bi xaru.
mu mel ni tubay.
Réseau de sécurité mooy policier bi na gendarme bi na manoote boppam, manoote waa ji, ñu toog di waxtaan. Loolooy réseau de sécurité.
Non.
Barke Serigne Bamba mooy réseau de sécurité. Mais tëj Gendarme bi buñ garde à vue nit, dañoo war a jël ab gendarme, ñoom mook gendarme ñu garde à vue leen, ñuy waxtaan ba seen garde à vue jeex.
yow gendarme nga mënoo de sa bopp.
Loolooy réseau de sécurité.
Kon bu metti.
Ah, kon ñu xoolaat, nañ xoolaat réseau de sécurité bi ñu def de. Loolu moom maa ngi koy lancé ñi yore yoon.
Waaye lu la indi ci garde à vue bi?
Mooy li président moom naqarlu rek si li ñuy doxalee doomu aadama yi.
Ah, d'accord.
Waaw, képp kuñ garde à vue nañ la bàyyi ak say yére nga sol ko.
Boo solee sa yére nit moom képp ku dugg si ab ñu gardaa wii la nga ni sama yére yi ñu ko summi ndax bala mën naa xaru si yére yi, mooy day mbëkk miir bi moo gën a gaaw. Bu dee xaru pare nga pour xaru moom da ngay xaru rek. Nañ la maîtriser doxin yi nag yow doxin woo xam ne boo naroon a xaru sax doo xaru. Xam nga bu ñëwee ñu ah kafa yow lii kat du dara àdduna la rek, toogal xaaral chef bi ñëw ñu waxtaan, mën naam dañ lay bàyyi nga ñibbi léegi. Naxanteeg yow bu tey ñun la ah saa chef nee na nga fanaan mais xam naa suba dañ lay bàyyi, naxanteeg yow.
Yaakaar loo ko daal.
Yaakaar loo ko bu jekki-jekki ñu ne ah saa procureur nee na nga jàll si ñoo dem, mais am na noo koy torturer, am na noo koy dugale buy dugg di xaru moo gën sumi yére yi. Loolu moom nañ si taxaw. Maa ngi leen di nuyu nag, ay nit ñu baax lañ, si tëri bi la ñuy fanaan, gendarme yi, policier yi.
Lii la leen leer.
Bii gis naa leen Si àll bi.
Déet, taxawal. Taxaw, bul jàll.
Non, dañoo baax.
Non, wax.
Non, barke Serigne Bamba, damaa xoolal ñooñu, loolu règlement la, xam naa du leen neex sax, mais si yoon la nekk, moo tax ma ni nañ ko dindi.
Ah d'accord, c'est bon.
Mais ñoom moom wax dëgg Yàlla, man am na si ñoo xam ne ma leen gisee sax man sama yaram day daw. Il faut ma tàmbalee defar ay reer di wër àll bi, di leen fekk fi ñuy pointé.
Ma ngay ubbi màjjal gu bees nag.
Ma leen koy jox.
Bii moom bu ci màjjal gi moom ëpp na moom.
Te ngaa génn ci takk
moom màjjal continué la, lii mooy Illimix.
Social.
Li Sambay Mbayaan Illimix la. Parce que du jeex.
Mais fi mu dugg ma jaaxal.
Bés bu Yàlla sàkk reer dana am.
Mais fi mu dugg ma jaaxal. Ci takk der yi.
Waaw.
Waaw.
Social takk der yi.
Waaw.
Dégg Dégg nga.
Montage yi laay wër rek di leen jox. Ba du seen ma enregistré ñeenti montage jox leen ñu reer.
Léegi nooy wanee preuve yi li ngay def ni yow jaa ngi koy joxe?
Non, ñoom Yàlla xam na.
Yàlla.
Waaw, mais dinaa ko
Bu ñu yóbbu ci Yàlla. Lii.
Pourtant Alaaji waa ji wax na ko keroog.
Lii booy loolu nga xamante ni bii nag léegi kuy dugal danaan la wax naa la ne Yàlla xam kon kenn du reer.
Waaw, Képp ku si mën a jàll te Yàlla tax daal.
Bu ko defee rek léegi ku romb naan ay ndeysaan sana Assane leen di jox reer te fekk reer di kut.
Waaye léegi daal li nga waroon def daal mooy bu dee da ngay social. Ñooñu fa ñu nekk joxeel numéro ñooñu. Ku Leen.
Déedéet.
Waaye sa numéro moom déedéet.
Police non Nañ ma jox liñ may jox, may dem si montage yi di leen jox ñuy reer ay sandwich ki boisson.
Waaw, baax na, c'est bon.
Ndax ñoom dañ leen a war a taxaw. Àll bi la ñuy fanaan ba bët set. Si montage yi la ñuy fanaan ba bët set.
Ñoo ngi leen Nuyu bu baax a baax ñoom homme de tenue yëpp ak fu ñu ma nekk. Alaaji, président wax na ci li xew fii barki démb ci Cambérène ak yi fi jotoon a xew daal, nee na nañ ko lijjanti, ña def la yoon wax nañ leen ko teg bu dee ñoom ñoo ko def. Ñaareel beet mooy Trump, juróomi réew yi mu invité, Sénégal ci la bokk.
Waaw, ñu njëkkee ko.
Fu la neex dëkk yéen.
Waaw, tout d'abord di wax ni ñi ngi gërëm président ci kàddu yi nga xamante ni bi yëkkati na ko. Mu nekk kàddu yoo xamante ni am na solo trop ci rawatina ci jamono ji nga xamante ni bi moom lañ nekk nii. Parce que boo seetee dañoo nekk ci jamono joo xam ni dafa am lu xewoon. Mu am ay nit ñu bari ñoo xam ni ñàkk nañ ci seen bakkan. Ñu di leen jooy noppeeguñu. Mais boo seetee dafa mel ni loolu dafa ne nar a nekk lu continuer. Parce que depuis quelque temps da ngay gis ni ba tey dafa mel ni comportement yi soppeekuwut. Te dafa waroon a soppeeku parce que ñëpp jàpp nañ ni nguur gi fi nekkoon peut-être moom moo doon gëmm ci yenn yi. Parce que man jàpp naa ni loolu bokk na ci li tax sax président wax. Parce que bu fekkoonte ni bi mbir yi nit ñi yoraat nañ beneen façon comportement boo xamante ni bu la, parce que dafa am image bu répété wu. Boo xamante ni bi ñëpp gisoon nañ ko ci biñ jëlee xale boobu teg ko ci jamonoy manifestation. Bi yoon tamit dañoo jëlaat même image defaat ko, jëlaat nit teg ko def ko bouclier. Te loolu mu nekk loo xamante ni bi acte la yoo xam ni rafetut ci gis-gis. Maanaam président bi mu ko gisee xam naa xel mi directement dafa dellu ci jamono ji nga xamante ni bi manifestation yi am na. Même doxalin yooyu nar a continuer, mu mel ni loolu léegi dañ ko bëgg a def mu nar a nekk luy normal, parce que bu fekkee ne waxu ci dara rek day mel ni daganal na ko. Te bu fekkee ne te ci jamono ji loolu dañ ko war a fexe de telle sorte que yu mel noonu bañ a am, parce que police, gendarmerie dañoo am solo lool ci am réew. Waaye tamit boo gisee li tax du ñu jël léeg-léeg armée ngir muy régler yenn problème yi, parce que police la ñu former ak ay gendarmerie pour mbirum maintien d'ordre, maanaam saafonteeg askan wi. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni bi ci wàllu police, léeg-léeg nga gis fii mësoon na fi am ci buntu Walfadjri gii, nga gis ni gars yi biñ ñëwee di manifester, nga gis xale yi di manifester, nga gis ni commandant bi jour boobu dafa ñëw wàcc dem waxtaan ak xale yi. Après organiser leen, bàyyi leen ñu défilé wu, wax li ñu war a wax ba pare, Après dem seen yoon. Te pourtant commencé woon nañ doon sànni xeer, mais bi mu wàccee ñëw waxtaan ak ñoom. Bi mu ñëwee waxtaan ak ñoom, xale yi wax nañ seen kii, wax leen naq taxaw ci buntu Walfadjri, après arrêté xeer yi ba pare daa dee dem seen yoon. Xam nga loolu liggéey liggéey la boo xamante ni bii tey am na nu mu doon def xale yi rek, lacrymogène yeeg léppay naaw. Xam nga toog nañ fi di wax ba affaire bi dem bay jeex fii Walfadjri, buntu Walfadjri gi. Ba affaire bi ñu waxtaan ba nga xam ne jeex na daanaka. Ba nga xam ne Cheikh léegi war a dugg ci biir doon nga des. Yaa ngi dégg? Ah, léegi gars yi de heure bi jeex na, mais pareen saa yi da ngay may gars yi rek ñu daa dee tas. Mais fexe nañ ba après sànni lacrymogène ci biir Walfadjri.
Ci lañ fi yàqee magasin yi.
Waaw, te xam nga après ci lañ gars yi taal fii yëpp déconné. Te pourtant loolu yëpp mënoon na bañ a am bu fekkoon ne ñi nga xamante ne bi tey ñoo yoroon yëf yi jiitaloon nañ xel bañ a jiital doole. Dafa am yu bari yoo xamante ni bii tey mën nga ko régler sans pour autant que problème di am.
Yow ban bis nga wax? Mooy bi Cheikh di bëgg a déloger Macky Sall.
Waaw, mooy bi Cheikh après mu waxee ne day déloger Macky Sall. Xam nga boobu Cheikh sax wàcc na ba dem teganteeg dënn alkaati yi après arrière. Waaw, waaye mujj gi ca kaw la mujj yéeg.
Boobu Modou mi doon reporté, Modou mi doon reporté, maa naan ko Modou, Cheikh a ngi dox jëm ci takk der yi, takk der yi arrière.
Waaw, xam nga yooyu yëpp gis nañ ko fi, comprendre nga. Donc policiers yi, wax dëgg fa Yàlla, njariñ dëgg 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 lañ am ci réew mi. Waaye nag il faut que police ak gendarmerie, il faut que ñu fexe de telle sorte que askan wi gën leen a ñeme.
Waaw, jubóog askan wi rek.
Askan wi gën leen a ñeme. Askan wi nag gën leen a ñeme mën naa nekk. Comprendre nga? Parce que askan wi bu yëgee ni yow aar ko moo tax nga jóg, maanaam problème mën na bañ a am.
Boo déggee ñu police nga kontaan dem.
Mais waaw, mais Voilà, mais bu fekkente ni bi tey, xam nga boo seetee li nga xam ne bi moo xew fii ci Cambérène, xam nga dañ la wax ne la am na kuñ doon njëkk agressé, ab alkaati ñëw di ko jàppale, far ñu jam ko. Xam nga kooku doon xamante ni bi alkaati mi ngi ko doon jàppale. Xam nga ni kooku fu mu gisati alkaati xelam day dal.
Respecté, waaw.
Da koy respecté. Comprendre nga? Donte après alkaati ba am na ca ay jafe-jafe ak yooyu. Mais loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li leen war. Mais bu ñu gisee saa yu ñu waxee manifestation lu mu ndaw ndaw, ñu ne diw ñàkk na bakkan. Loolu dafa mel ni ñi nga xamante ni bi ñoom la ñu formé pour kii dese nañu am benn maîtrise bi. Parce que gis nañ ay yeneen manifestation, loolu bu du caagi ni lu munta nekk la, lu mën a ne la. Parce que ñu ngi gis ay manifestation yu violent yuy am ci dëkku tubaab yi, mais doo dégg dee. Li xewoon fii France ak gilets jaunes yi, lu ne gars yi def nañ ko. Taal gañ fa taal, Assane, amul fii. Yàqate gañu yàqate amul fii ci réew mi.
Dëgg la.
Mais doo ci dégg ñu ne la benn nit Bakkanam rot na ci.
bakkan dem na ci.
Loolu nag il faut que tamit sunu gars yi xam ni réussir mission mooy loolu. Nga dem fexe ba li nga xamante ni moom la gars yi bëggoon a def defuñu ko, waaye tamit benn bakkan faatu.
Bañ faa faatu.
Loolu mooy nga réussir, nga dem ci mission doxal la nga xam ne bi moom nga bëggoon. Ñu ne la kat lii bu mu am, loolu amut, waaye kenn ñàkk fa bakkanam. Loolu mooy li nga xamante ne bi ci lañ lay tàccu.
D'accord.
Waaye bu fekkente ni bi tey nit ñàkk na fa bakkanam rek, échec ngeen.
D'accord.
Réussiru leen li nga xam ne moo ngeen doon def.
Ñu dem Amérique.
Waaw, Amérique nag
mel ni Trump dafa invité juróomi réew, Sénégal ca la bokk.
Waaw, defe naa gis naa liste bi ñu def Sénégal, Guinée-Bissau ak Mauritanie, Libéria. Waaw, Libéria defe naa yooyu ak Gabon. Yooyu mooy yi nga xam ne mooy dëkk yi nga xamante ne bi moom la Trump invité. Waaw, loolu nag nekk loo xamante ni bii tey am na ñoo xamante ni bii duñ ci am mbégte, duñ ci am kontaante, et pourtant ay sénégalais lañ.
Pourquoi?
Waaw, li tax duñ ci am mbégte kontaante, dafa am sénégalais yoo xam ne ñi ngi dund ci biir réew mi, waaye chaque jour musibab Sénégal rek la ñuy xëcc. Buñ sañoon lépp Sénégal nërmeelu, parce que ñi ko jiite lañ yéene wut yenn yi. Waaye sunu borom dogal na loolu moom bokk na ci li nga xamante bi am na. Te bërki démb boo njaay rek nee nañ ñu diplomatie Sénégal nërmeelu na. Premier ministre gisanteeg bërki démb boo njaay président Chine, président de la République war a gisanteeg président Donald Trump. Ñooñu ñooy dëkk yi nga xam ne ñoo ëpp doole ci àddina. Du dëkk. Ñooy dëkk yi ëpp doole ci àddina. Kon diplomatie bi moom defe naa ne fi mu toll nii.
Avancé na.
No, waxuñu avancé ka, dañ naan ma nga ca kaw a kaw, dañ koy séentu ca kaw a kaw. Waaw, parce que loolu dafa nekk loo xamante ni bi lu am solo la. Léegi nag jàpp naa ni tamit Trump xam na bu baax tamit li muy def. Xam nga pareen saay àddina nit ki xamal yaay kan.
Maanaam sunu njiit yi, lii seen force mooy xam nañ ñooy ñan. Loolu nag doole la. Nit ki bu xamee yaay, boo xamee yaay kan rek, maanaam am nga valeur. Loolu mooy valeur. Nit ki xam mooy kan. Du caagi ni nit ki moo lay jox valeur wala kii ak yooyu, mais yow boo xamee sa bopp rek, li ñu naan peese sa bopp, xam sa poids. Dama la bëgg a xamal ne la, gis nga ni président Diomaye falo, àddina bi amut ku ko bëggut a rencontré.
Dëgg la.
Xam nga lu tax? Luñ daan bind ci ay livre la, naan diw nii la defoon ak jaloore sàngam, lii ak lii ba nekk lii, comprendre nga?
Oui.
Yu mel noonu.
Ay deuxième tour la gagné.
Yu non, pas ay deuxième tour sax, génn ci prison bi def ki, maanaam gis nga loolu. Mbir la moo xamante mbir mu extraordinaire. Gis nga loolu, bu nit ñi xamuñu sax fi mu yóbbu Sénégal. Dafa yóbbu Sénégal fu soree sori. Lii nga xamante ni bi moom mooy seen jaar-jaar.
Oui, waaw, da leen fa.
Est-ce que comprendre nga?
Te jaar-jaar bi ñëpp àdduna la.
Jaar-jaar la boo xamante ni bi jaar-jaar bu extraordinaire la. Gis nga boo gisee président Diomaye bu demee ci yenn cérémonie yi, wala nga gis premier ministre dem ci yenn yi, maanaam ni leen nit ñi di xoolee, maanaam nit moo bëgg façon mu nit ku mel noonu. Comprendre nga? Jàpp naa ni nag Amérique tamit am na yoo xamante ni bi xew na fi. Muy lu jëm ci wàllu visa yi nga xamante ni bi amoon na. Premier ministre am taxawaay boo xamante ni bi taxawee na ko ci. Pour taxawaay boobu tamit bu leen ko génne ci li waral yëf yi, maanaam pareen saay yooyu yëpp day wane nit ñii kat ay nit lañ yoo xamante ni bii gëm nañ seen bopp te it fonk nañ seen bopp, comprendre, xam nañ ñooy ñan. Maanaam pareen saay genre Trump yi tamit, genre nit ñu mel noonu dañ leen di neex.
D'accord.
Dañuy xam ni ñii ay nit lañ yoo xamante ni ñu gëm seen bopp la.
Macha Allah.
Donc leneen li nga xamante ni bi am na, donc di ñaan ginnaaw ñi ngay dem rek, lépp loo xamante ni bi daal ma ngay am ca tukki ba, doon loo xamante ni bi njariñu Sénégal la.
Tabaarkalla.
Parce que Sénégal li mu wax lu leer la. Premier ministre ba mu demee Chine loolu la wax, Sénégal tëjalut buntam kenn, waaye tamit képp koo xam ni ñi ngi jëflanteeg yow, dañuy bëgg di ci gis suñu bopp, nga respecté ñu, nawloo ñu, ñu nawloo la.
Macha Allah.